Parce que loolee waa Pastef ñoom ñoo ko yàggoon prôné ni ñoom dañuy xeex li nga xam mooy cumul de fonction.
Waaw, léegi des na des na xam nga.
Nee na moom ngir alléger ki nga xamante ni mooy Sonko, jàppale ko ci loolu, ci boobule combat, moo tax dina teggi ndombal tànkam yëpp. Ni ñu ngi koy déglu nag, dina fas yéene posé na benn acte, des na yeneen.
Waaw, des na. Waaw, léegi des na Mbuur, des benn acte la mënoon na ko poser ndoo en même temps.
Ah, mais tamit maam nag wane na yoon bi, xëy na nag dafa nekk décision yoo xamante ni peut-être du ko mën a accélérer peut-être.
Non, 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 wane yoon. Non, dama lay wax, moom député la, président xawma lan la, groupe parlementaire la.
Waaw, moom mooy
Parce que boo nekkee président groupe parlementaire, da ngay am ñaari 4x4, am 1000 litres essence, sa salaire du bokk ak salaire yeneen député yi, yaa leen di ëpp salaire. Ay bénéfice la. Nga nekk maire Thiès nord xawma ouest, comprendre la.
Thiès Nord.
Deuxièmement, nga nekk inspecteur des impôts, ci boobu la dañ, mais dese na ko yeneen ñetti cumul. Léegi nag yooyu yëpp na ko dindi. Ñoom buñ ko dindee wan sénégalais yi ni ñoom ku mel ne Ahmed Aïdara, maire Guédiawaye la, député la.
Mais quand même maam nag ci loolu moom xanaa xamoo ci loolu peut-être da koy neex rek mu def ko, mais il n'est pas dit quand même ci charte réew mi que ni boo nekkee député wala ne waroo cumuler.
Léegi na yem Guédiawaye. Waaw, mais xam nga la moo logiqueul, soxna si ñu waxtaan. Li logiqueul mooy nga ñëw di nax sénégalais yi, nga ne leen Macky Sall cumul de mandat la, cumul de fonction la ñuy def, ñun bu ñu faloo dina fi jóge. Ahmed Aïdara tey maire Guédiawaye la, député la à l'Assemblée nationale. Na bàyyi mairie Guédiawaye bi nekk député, wala mu nekk député bàyyi mairie Guédiawaye bi mu jox ko son premier adjoint. Kooku nekkul dara, mu jox ko kooku mu yor benn. Ñu xam ni ñoom ñu ngi économiser xaalisu réew mi. Mais mënoo yor ñetti poste di fayeeku fii 1 million, di fayeeku fee 1 million 500, di fayeeku fee 3 millions. Ay sénégalais toog fii di galère, te ñoom ñoo ni woon du ñu def cumul de mandat. Encore une fois, sénégalais yëpp la ñuy wax, ñoom ñi nga xam ne ñooy opposé, muy Barthélémy Dias, muy ñoom daal seen groupe bi, ku nekk député nga, maire nga, lii nga.
D'accord.
Te ñoom ñoo waxoon dañ koy bàyyi, dañuy bàyyi benn, dañuy bàyyi yëpp doon benn, nañu bàyyi yëpp doon benn. Sénégalais yi xam ne li ñuy wax dëgg la, mais duñ ko mës a def.
Quand même am nañ 8 jours pour démissionner de leur poste, comme ni ko charte ñu tëral assemblée waxee.
Xaalis rek la ñuy wër ak privilège.
Donc depuis seen installation ñi ngi toog di xaar. Certainement ñoom dinañ def got ca wax ca et que dinañu renoncer si seen yenn postes yi ngir mun a soit choisir d'être député wala nekk maire foofee. Donc à rappeler toujours que vous suivez votre émission 13 minutes de vérité, te dañoo am mbégte di fi recevoir Mame Gor Diazaka, mu mun a prononcé wu ci actualité bi. Xam ngeen ni moom il mâche pas ses mots et que à chaque fois su actualité bi su ko laajee rek dañ koy bëgg di recevoir suñu plateau ngir am li nga xamante ni moom moo di gis-gisam. Donc fi nga taxawoon noonu am na solo, mais laataa loolu ba tey ci changement coppite yi am ci gouvernement bu yees bi, laataa ñu ñëw nag toog ci waxtaan ci opposition bi ak procès Barthélémy Dias bi nga xam tey moom moo fësal ni, bëgg naa am tamit sa gis-gis ci wàcce bi ñu wàccee Matar Ba. Pourquoi? Parce que ku ne xam na ni yow Matar Ba quand même ay doomu ndey ngeen.
Waaw, Matar moom suma xarit la, te Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais nag man yaakaar naa ni tubaab sax dafa naan on ne change pas une équipe qui gagne.
Une équipe qui gagne.
Yàlla dogal na ni Matar Ba tey ji am na sympathie sénégalais yëpp. Bi muy ñëw ci sport bi, dafa fekk sport bi jaxasoo. Lu mat 56 fédération nga jiite ko, ñëpp ni gongo. Moom nag loolu bi mu koy def, defalu ko kenn, Sénégal la ko defal, defal ko le président Macky Sall. Parce que moom rek moo nekk un ministre de la République boo xam ni dafa def passation de service ak le président de la République ci mairie Fatick. Te ba muy nekk mairie Fatick, président di am ci moom confiance, dem di ko jëli, di ko wax kaay ma dénk la mairie Fatick. Boobu nekkul sax premier adjoint au maire. Kon président moo ko repéré ci nit ñi, jël ko dénk ko. Ba tey sénégalais yépp mën ko apprécier. Président boobu nga xam ne tey jii moo ko xooloon ba ni ko yaa ma doy, jiital ko, président boobu tey moo ko wàcce. Mu nekk nag surprise ci ñëpp. Man mi di wax ak yow, lu ma métti la am, parce que sénégalais li ñu bëgg mooy ndam. Tey ndam yi fi Sénégal am yëpp, ba xale yëpp tey jii boo xoolee ñëpp dañ doon wax ni xale yi dañu mere le président Macky Sall ba ñu créé Jokko ak Macky yëpp. Mais li fi indi riir, xale yëpp daw dem wuti palais pour sargale ji Macky Sall ci palom, ci jiite ministère des sports bu Matar Ba la amee. Mooy dem na ay final Coupe d'Afrique, gagné na fi ay trophée basket final mu jël ko, Coupe d'Afrique, jël Coupe d'Afrique football, war a dem Coupe du monde. Président Macky Sall nag tey moom moo moom gouvernement am, moom mooy xool, moom mooy xool ku ko neex mu teg la fi ko neex.
Ginnaaw ba jege nga Matar Ba, lan moo waral ñu wàccee ko maam?
Moom dem na ba xam ni peut-être gis na ni Matar Ba dañ ko war a remplacer, mu remplacer ko. Mais Matar Ba Tey jii la gën a mën a jàppale président Macky Sall.
Mais lu ko waral yéen ñaar waxtaanoo leen ci Matar xamul ay mbir.
Tey la gën a non mais amul, non mais amul, ma amul. Man dama lay wax, amul faute bu tax ñu ne faute bi moo tax ñu wàcce Matar Ba. Def na fa, xam nga tey nit bu fekkee def ni la kaay gunge ma, nga koy gunge ba mun na la yemal fii, mais fi mu la yemloo rek nga mën a yem.
Waaw.
Mais Matar Ba tey il reste le petit frère du président Macky Sall, ba pare deuxièmement nekk allié di ko jàppale. Boo gisee démb audio bi mu def keroog bi ñu ko wàccee, xale yi Fatick yi mer, génn di taal ay pneu, ñi di takk ay drapeau, ñi naan Macky Sall persona non grata, ku nekk di wax. Dafa jël téléphone am woo ñëpp ne leen Macky Sall moo ma repéré woon ci nit ñi, fal ma. Tey su ma wàccee dama bëgg yéen ñëpp ngeen dem ngeen toog seen place te ñu jàppalewaat président Macky Sall.
Bi mu ko wàccee ba nga yéege nouvelle bi nga jokkoo ak moom, lan la la njëkk a dégg?
Man ak non, bi ñu koy wàccee man ak moom ñoo yendoondoo, man ak moom ñoo seetaanandoo lépp, këram laa nekkoon, ñoo nekkoon.
Ban réaction la moom bi mu gisee?
Amul benn réaction de Sénégalais yi dañ ko woo mu remercier ñëpp.
Il n'a pas été surpris?
Ah non, man moom j'étais trop surpris parce que tey amul benn Sénégalais boo doon wax ni ko ñaata ministre la ñu wàccee ndoo, 15 ministres.
Man mais moom
Sénégalais yëpp, opposition, ñi nga xam ñi gën a radical, ñi gën a bañ Macky Sall, ñëpp dañu warul woon wàcce Matar Ba. Mais tamit doo xam lan la, xam nga tey ke néew ñu la faute bi la, néew ñu la lii am na daal. Man peut-être man ci sama gis-gis mooy président tey am na ay alliés. Tey keroog boo xoolee gouvernement bi ni mu guddee, ku nekk di xëccoo pour dugg, président buy sacrifier day sacrifier njabootam. Ki nga xam ne xalaat na ni su ko wàccee kenn du taal pneu, ki nga xam ne bu ko wàccee kooku du dem ci ay plateau di ko saaga, parce que tamit nañu wax dëgg, Yankhoba Diattara mi ñu fal nii ci plateau Sénégal yow wër na fa saaga Macky Sall, fu ne taxaw na fa xas Macky Sall ba mu ràpp. Tey bu taxawee di tagg Macky Sall, ça veut dire que ni politique moo demee noonu, sa noonu démb mooy doon sa allié tey.
Kon àndoo ak nomination Yankhoba Diattara nga jàpp ni?
Non, dama lay expliquer. Xam nga man damay wax, man duma man ñu fal ko ak ñu bañ ko fal, ça me fait ni chaud ni froid. Tey premier ministre sama xarit la, benn bakken sama xarit la, Amadou Ba. Tey yàgg naa bi kenn ñemewul toog ci plateau télé tudd Amadou Ba, dama ne moom la ñu war a def premier ministre. Ñu ne dafa am ay ambition, man ne lu tax du am ambition? Borom bitigu mbagg boo gis magasin moo nekk ci xol bi. Lan ngeen bëgg mu nekk di politique?
Waaw.
Ñu ne bëggul nekk lii, bëggul nekk lii, bëggul nekk lii. Au nom de quoi? Am na ambition, maa ko wax.
Mais yow personnellement jàpp nga ni Yankhoba Diattara mi waroon na doon ki nga xam moom mooy uutu Matar Ba?
Non, ku nit ni ñu koy waxee, personne n'est indispensable dans la vie. Ku nekk mën na la remplacer.
Am na sax ñu naan amul xam-xam bu màcc ci wàllu sport.
Non, liñ koy ñaanal mooy mu am réussite, parce que Matar Ba bi mu remplacer Matar Ba, réussite la koy ñaanal, parce que Matar Ba tamit bëggul jógee sport, nit ñëw remplacer ko te kooku du def ay ndam.
Wax yi bëri na.
Mais li ma ragal rek mooy c'est que man li ma metti, li metti Sénégalais yépp mooy ñu def ko à 2 mois de la Coupe du monde. Tey jii imaginer Sénégal, ñaanuñu ko Yàlla, demoon perte benn match, mën na indi émeute ci dëkk bi, parce que tey jii kenn du changer équipe buy gagné. Mënoon na bàyyi ba tey jii ñu jógee Coupe du monde mu door ko wàcce, mais soo ko wàccee heure bi dina déstabiliser joueurs yi, parce que Matar Ba ni mu mel la.
Xale de nee nañu li leen jaaxal mooy liste ba Matar defoon ngir ñi waroon dem teewee ji Qatar.
Xam nga Maka dafa transversal. Non.
Ndax dinañu maintenir liste ba am déet?
Non, dama ni équipe ba fa nekk nii, équipe bu ministère bi, ñoom ñooy continuer di fa liggéey, ñoo fa nekk.
Réew mi yëpp naroon nañ dem de, sauf man.
Équipe boobu du Matar Ba moom mooy tànn ñi war a dem. Xam nga ñu bëri ministre day diriger rek, mais affaire xaalis, affaire organisation, dafa am bureau boo xam ne ñooy bureau courrier, dafa am bureau boo xam ne mooy DAGE, ñoom ñoo yor finance ministère bi.
Eh maam nag maam nag Matar moom chaque année am na ñu nga xamante ay nitam lañ te moom moo leen daam yóbbu de.
Non, ay nitam, mais dama ni
Dana am yëpp avion ba mu fees yóbbu ay nitam.
kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Képp koo xam ne tey Matar Ba mënul yor ministère des sports di dem te du jël ay xaritam invité leen. Man mii chaque année daf ma doon invité, ma dem, parce que man tey ji bu ma invité wul, man am naa possibilité mën a yóbbu sama bopp.
En plus am nañu gis ni bilan am ci football bi kese la yem ak ci lamb ji, mais ci yeneen discipline yëpp def fa dara.
Loolu wa dama ni basket bi jëluñu final Coupe d'Afrique, si magistère am lañ ko jël. Loolu ay wax la. C'est que xam nga kii va téye.
Non, c'est-à-dire waxuma lañ jël ci magistère am, mais en termes de financement ak ay apport yoo xamante ne apporté na ko peut-être yeneen discipline ñooy gisuñu seen bopp.
Dama ni Scrabble ak, dama ni Scrabble ak lépp looy Matar Ba dafa réussir sport. Matar Ba ci histoire Sénégal, man ba ma juddoo ba léegi, léegi ma am 50 ans, ba mësumaa gis ministre, mësumaa gis ñu wàcce Sénégal. Ma ci Matar Ba laa gisee ñu wàcce ministre, Sénégal yëpp di jooy. Gis nga nit ki loo ko bañ bañ, nangul ko li ko Yàlla may.
D'accord.
Matar Ba xam nga nan la mel. Matar Ba même bu dul wàllu sport, Matar moo baax. Matar tey ji gis nga mbër mu bëree ba taq ba ñëpp di la ragal a nuyu, wala nga tax ay soow, boo ko nuyoo da lay nuyu.
Soo ko woowee mu jël.
Non, loolu moom loolu moom dëgg la.
Matar Ba bu génnee fii jaaykatu gerte yeeg ñëpp mën a dafa oyof.
Man mi woo naa ko à maintes reprises téléphone, bëgg ko invité, à chaque fois day décrocher sama appel, day waxtaan ak man.
Da lay wuyu. Gis nga loolu mooy problème.
Loolu moom dëgg la.
Matar, xam nga nag Macky Sall lan moo nekkoon problème am? Mooy ministre am yi ñoo ko gën nekk star. Du ñu jël téléphone, ubbeeku ñu ci Sénégalais yi. Te Yankhoba Diattara mi ñuy wax ni waa Thiès laa dégg ñoo ko wax. Ñu ne benn amul yitte, ñaareel bi dafa bëri tiitar, day doser gars yi. Man li ma koy wax mooy ki ngay remplacer du question dafa nekk suma xarit, yaa ngi remplacer ku naqaree remplacer. Na nga jàng ci moom. Sénégalais bu la woo nga wuy ko téléphone, na nga fexe ba sport bi ñi fa des di xuloo nga jubóole leen. Dañ lay ñaanal réussite, laa koy ñaanal total. Man lu ma xam nga, man faalewuma kenn, man jayuma nit. Yankhoba Diattara amuluma benn njëriñ, mais dama koy ñaanal réussite totale, parce que bu réussir président Macky Sall moo réussir. Te Matar Ba Matar Ba moom loolu la koy ñaanal.
À rappeler que ci kanam waaw. D'accord. À rappeler
Matar Ba li muy ñaanal Yankhoba Diattara mooy réussite. Mais nag ñun bu ñu sañoon président bàyyi ko ba mondial bi passé mu door ko dindi. Parce que tey jii boo xoolee joueur yëpp
À rappeler que ci kanam tuuti maam si la ñuy amal li nga xamante ni mooy passation de service bi fa nga jëm ni sax ci kanam tuuti entre moom ak ki nga xamante ni mooy Yankhoba Diattara.
fa laa jëm.
Mais beneen actualité phare tey, procès Barthélémy Dias.
Ba pare dama war damay wax dafa am leneen lu may dolli ci affaire Matar Ba.
Aïcha dolli.
Am na ay saytaane yoo xam ne dañuy nekk ci booru président. Même tey booy dindi sa nit boo xam ne moo la jege, ñoo ñëw naan laa noo dindil kii yàgg na fi wala dara. Loolu président dama ko yóbbante na maytu ñooñu. Matar Ba président Macky Sall la gëm, moom lay jàppale, te kenn du ko mës a dégg. Man maam góor maa la ko garantil, kenn du mës a dégg Matar Ba du wax lu ñaaw, xamul fu ñuy waxee lu ñaaw, du santaane lu ñaaw, xamul fu ñuy santaane lu ñaaw. Te nag du sama géer, mayuma xaalis, télé laa toog ñëpp di ma dégg, abaluma ñaar dërëm, dañuy ànd te yàlla tax bëggante.
D'accord.
Loolu moo tax may ànd ak moom, nitu qualité la.
D'accord. D'accord. Alors maam, ginnaaw ba Barthélémy interjeté appel mbiram ak ndem si yàlla si Ndiaga Diouf bi nga xamante ni dañu ne Barthélémy Dias bal bi nga xamante ni moom moo ko rey ci fetal bi mu yore woon la jóge.
Voilà.
Donc nag ñu daal di ko woon daan ñu toll ci 2 atu kaso, mu tëddoon ci 6 weer yi ñu ko tëjoon ràpp, daal di koy daan tamit amende bu toll ci 25 millions bi nga xamante ni moom la waroon versé famille Ndiaga Diouf ngir dédommager leen. Moom mu wax xamle woon ni nag àndul woon ci daan boobu ñu ko daanoon ak également xaalis bi nga xamante ne waroon na ko jël versé leen ko, taxoon mu interjeté woon appel. Donc tey tribunal daal di confirmer li nga xamante ni sentence bi nga xamante ni loolu lañ ko tegoon, à savoir 2 atu kaso yi donc 6 weer yi nga xamante ni déjà tëdd na ko ba pare. Mais fu mu nekk nii dafa war a kon verser 25 millions yi famille Ndiaga Diouf, donte ni nag ay avocat am xamle nañu dinañu dem en cassation.
Mais loolu moom même buñ ko laajul woon 25 millions sax, dafa war a dem jox ko famille Ndiaga Diouf.
Lu tax?
Parce que tey Barthélemy mu ngi jël alal di ko may ay ñoo xam ni defuñu dara ci dëkk bi. Lii histoire la, ku wane ginnaaw di daw. Barthélemy moo gën a télé Sénégal yëpp di ko seetaan, mu ne Abdoulaye Wade yebal na fi ay nervi, tiré naa leen, dem leen ci hôpitaux yi ngeen ne moo ko waxal boppam. Kenn waxalu ko, kenn saxalu ko leen. Mu ngi mel ni tey ci man moo ko wax.
Mais moom nee na loolu légitime défense la.
Waa dama ni moom moo ko tuddee légitime défense, moom ci ni mu ko tuddee moom. Mais réew mi nag dafa am yoon. Yoon a tax nga sañse ba naaj teg sa greffage di dox ci dëkk bi, kenn dóoru la.
Waaw.
Parce que ñi la dóorul ñëpp, li tax dóoruñu la mooy dañoo ragal yoon.
Waaw.
Dafa def lu dul yoon. Yoon ay atte, du moom mooy atte boppam. Xam nga ñii dañu réew. Moom ma laay chaque jour opposant yi dañu jàpp ni ñoom lu leen neex la ñu war a def, kenn waru leen atte. Man keroog bi ma génnee ci presse bi saaga, dañ ma convoqué police, ma dem wuy ji. Waaw, tax ñoom du ñu wuyu police? Ku leen woo police ñu bañ, ku leen atte ñu bu ñoom ñëpp. Tey jii Barthélemy nekkul maire, maireu Dakar. Dakar a gën a rëy ci Sénégal, moom mooy maire bi. Dinañ ko takkal écharpe.
May meeru Sacré-Cœur tamit.
Waaw, dama ni écharpe.